Di gërëm ñëpp. Merci, jërë ngeen jërëf. Vive la jeunesse. Waaw.
Boo demee nag maa ngi la kaar am. Waaw, man Daouda Ba laa tudd, waaw.
Ok, merci beaucoup doyen, kontaan nañu. Allez, merci.
Kon asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokku Koumpentoum, asalaamaaleykum jeunesse Koumpentoum, asalaamaaleykum jeunesse Koumpentoum, asalaamaaleykum waa Koumpentoum. Ñu leen di sant, di leen di gërëm, di leen mosu coono si délégation bii ngeen def. Xam ngeen tey ku ñëw Koumpentoum fii, xam ngeen ne fii Ousmane Sonko moo ko moom. Ousmane Sonko moo ko moom. Kon monsieur le président Ousmane Sonko, ñu ngi lay ñaan, boo demee pale, bul fàttee suñu mbokk jigéen ñi, bul fàttee jeunesse bi. Monsieur le président, suñu mbokk jigéen ñi sonn na lool ci suñu département Koumpentoum bi. Dund bi seer na, courant bi seer na, dund santé bi sooxe na, éducation bi sooxe na. Xale yu bëri, monsieur le président, ñu ngi am diplôme di chômer fii, amuñ liggéey. Monsieur le président, ñu ngi lay ñaan nga defal jigéen ñi benn usine de transformation fii ci département de Koumpentoum, ñu mën a am luñ fajal seen soxla yi. Monsieur le président, ñu ngi lay ñaan nga dimbale jeunesse département Koumpentoum. Ñoo ngi chômer, amuñu liggéey, taximaan yi sonn neen, ñëpp sonn neen, ñu ngi daw guddi ak bëccëg ngir njaboot yi. Wax dëgg Yàlla, sonn neen. Monsieur le président, ñu ngi lay ñaan, Bamba jam-jam amul yoon. Monsieur le président, ñu ngi lay ñaan, santé bi sooxe na, jàpp ci bu baax a baax sa dee bu ñu fàttee jeunesse bi. Jàmbaar leen, ñëpp mobilisé leen, ñëw ngir kaat ngir Ousmane Sonko. Kon bu ñu fàttee, bu ñu mës a fàttee. Macha Allah, kontaan neen baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, Koumpentoum ñëpp génn neen, département bi yëpp su ma yeboo ne kenn desul, ñëpp ñëw neen. Ñu nga gërëm suñ ko ñeen ànd coordinateur Khalifa Ababacar Sall, ñu ngi koy gërëm, di ko nuyu, di ko sant, di nuyu délégation ñu ànd ak yëpp, di nuyu Moustapha Dieng, di nuyu Yamar Cissé, ñëpp daal.
Dañu koy defar.
Mbokki Koumpentoum, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen masawu ci xaar bu yàgg bi, di am bépp mbégte bu rëy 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 teewati fii ànd ak pratiquement conférence des leaders yëpp. Président Déthié Fall a ngi nii, président Khalifa Sall a ngi nii, Cheikh Tidiane Youm bu sëñ Moustapha Sy mi ngi nii, suñu jigéen Maïmouna Bousso ak Moussa Tine. Daanaka daal li ëpp ci leader Yewwi Askan Wi ñu ngi fii. Am kontante ci teew, di nuyu waa Koumpentoum yëpp nag, ñi teew fii ci tali bi di ñu xaar ak ñi ne ci biir kër yi. Di remercier également, ngeen may ma def ko ci étape Koumpentoum, ñi ñu àndal ci ñiy liggéey ci wàllu presse, ndax tournée bi métti na, ñoom ñu bokk coono beeg ñun, ñu leen di remercier. Di nuyu également suñu mbokk gendarme yi taxaw fële, ñoom ñëpp ci liggéey bi la. Xam ngeen léeg-léeg suñu digganteeg suñu mbokk gendarme yi xaw a doy waar, ndax ñoom dañoo xaw a mën a dompataate tuuti ak dóore. Waaye ngeen may ma rek ma leeral, ñoom dañuy def seen liggéey rek, dañuy appliquer li nga xam ne moom lañ leen di sant. Problème bi du ñoom de, problème bi ci kaw a kaw la, ci bopp ba. Tubaab nag dafa ne le poisson pourrit par la tête, mooy jën buy nëb bopp bay njëkk a nëb. Waaye ànd ak loolu lépp.
Citoyen bu nekk dafa war a xam ni ay bu fi gendarme amuloon, bu fi policier amuloon, kon li heure bi lekkante nañ suñu biir bu yàgg. Ku nekk ak yor sa jaasi dem fekki sa morom nangu alalam. Kon ñu leen di jaajëfal, di leen gërëm ci liggéey bi tamit. Mbokki Koumpentoum, ñun la ñuy def ci politique, dafa am xeetu politique boo xam ne politique boobu léegi mu jeex ci Sénégal bu soobee Yàlla. Ñun li ñuy liggéey ci politique du ay nit waaye ay xalaat la, du ay nit waaye projet la. Projet boobu nag amul kenn koo xam ne indispensable nga ci. Ba ñuy door projet bi matuñu woon 10, tey ay junni junni lañu, ay milliers lañu wala ay millions lañu sax. Te joxuñu kenn xaalis, sexaluñu kenn lem, teguñu fital ci bopp kenn. Dañoo ñëw waxtaan ak sénégalais yi, li ñuy wax dugg seen xel, yegg seen dënn, ñu ñëw ànd ak ñun. Moo tax lu toll ni président de la république, lu toll ni président de la république, soo xëyee suba ba ngoon jot ak fi réew mi toll ci ay jafe-jafe, mbay mi doxul, càmm gi doxul, santé bi doxul, njàng mi doxul, ndaw ñi amuñu liggéey, insécurité bi bëri na. Président de la république am jamono jooju amoo looy tal lu dul bis bu ne nga seet militant, ay militant di leen woo palais, di leen jox xaalis naan leen ñëw leen rejoindre ma. Loolu mooy ñàkk orma fonction présidentielle. Waaye loolu mooy ay tamit ñàkk xam-xam, parce que projet bu mel ni Pastef, projet bu mel ni Yewwi Askan Wi, saa yu benn wàccee 100 dugg. La koy firndeel mooy lii ngeen gis tey. Kon Koumpentoum, élection législative la ñuy dëgmal. Xam ngeen lu élection législative mooy? Dañoo war a tànn ay député. Sénégal nag dañ leen gëmloo ni assemblée nationale amul njëriñ ci réew mi. Ma ne d'accord na, bu fekkee assemblée nationale bii ñu génn ak yi ko jiitu, yi bëri ci yi ko jiitu, mën nañ ne assemblée nationale buñ ko supprimé woon sax, Sénégal yi dañu yëg ni assemblée nationale amatul ci réew mi. Waaye nag bu ñu juum de, du assemblée nationale en tant que institution moo posé problème. Li proposé problème mooy nit ñi ñu fay yóbbu, góor ñeeg jigéen ñi ñu fay yóbbu. Li posé problème mooy ñi ñuy jox majorité à l'Assemblée nationale. Waaye loo xam ne nee nañu moom mooy voter la loi, loi bu ñu voté fii rek assemblée ko voté. Lan moo ëpp solo ci dëkk ab loi? Tey pour police jàpp la, il faut mu teg ko ci loi. Pour juge àtte la, il faut mu teg ko ci loi. Pour nga xam nooy amee carte d'identité wala nooy amee extrait de naissance, ab loi moo koy voté. Pour nga xam nooy def pour am permis de conduire ak naka la ñuy doxee dawalee oto, permis de conduire boobu ak code de la route, loi moo koy voté. Amul looy jël ci suñu dund lu dul loi moo ko organisé.